Ok, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi fi toog yëpp, te di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal. Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke, di ko sant bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci settantal rek li fi doon waxtaane yëpp rek, donte liñ ci wax sax wax dëgg doy na sëkk, waaye lu baax moo du doy, moo tax luñ ci wax rek dafay des. Ndax ki ñuy wax, ki ñu doon waxtaane muy noon bu mag bi, ay pexem daa bari lool. Moom mooy noon bu mag bi, waaye am na yeneen noon yoo xam ne ci ñoom lay jaar ngir agsi si ñun, muy bakkan, bànneex ak adduna ak wu réer. Waaye tamit ñoo ngi sant suñu Boroom subhaanahu wa taala bu wér, ndax boole gi ñu boole ci ñu gindi ak di ñu dimbali ngir ñu mën a xam ni ñu koy wattandikoo. Ndax kenn ku nekk ci ñoom rek wax na la fi mu lay jaar ngir bëgg laa yàqal, li bëgg a yàq ci yow wax na la ko. Yow itam ni nga koy wattandikoo wax na la ko. Mu wax ni bakkan fi mu bëgg a jaar doomu aadama ngir yàqal ko ko muy pëstéef, maanaam jëf. Bakkan day jéem a xeex doomu aadama ci tayal loo ko ci jëf. Bànneex di xeex doomu aadama ci maanaam ba bànneex li muy fi muy yàqale doomu aadama mooy day fexe ba du nekk ku dëggu. Waaw, lenn lu nekk day fexe ba ni ko léegi defee ko na mu gën a yombee ak na mu gën a woyofee rek, nga xam ne wala maa nga xam ne maanaam du ko def ci ak dëggu ak ak dogu. Waaye bu dee adduna, fi muy yàqal doomu aadama mooy day fexe ba maanaam du nekk nit ku jub. Adduna day ñëw ni la adduna boo fi bëggee nekk nit jub nii dangay sonn lool, doo am dara, ngir bëgg nga nekk ko waaye di koo xam ne ci naxante rek ngay maanaam dund. Ba tax na sax damay faral di misaal di wax ni yarub nit Yàlla yi ak yarub niti adduna yi dañoo waroo. Ndax niti adduna gi maanaam bu lay yar, li lay jàngal mooy yow fexeel ba bu la kenn mën a nax, waaye fexeel ba koo gis na nga fexe ba jariñoo ko, nax ko, waaye fexeel ba koy nax itam bu xam ni yaa ngi koy nax. Waaye bu ni nit Yàlla ki fi ab yaram jëm ci yow mooy day wan ne la fexeel ba nekk nit pour yow koo xamante ni képp koo gis dangay jàpp ni moom moo la gën, nga diñ ko jéem a liggéeyal, jëfal ko jëf bi bu baax bu sell ngir jaamu Yàlla ci moom. Nga xam da ngay jéem a da koy jéem a jariñ ngir jaamoo ko sa Borom subhaanahu wa taala. Moo tax melokaanu murid yi foo maanaam lii seen melokaan dëggantaan mooy kenn ku nekk ci ñoom rek day ëmbal mbëggeel ak cofeel ak yéene ju rëy ci ay njariñ moroomam. Moo tax murid yi kenn ku nekk ci ñoom rek day jàpp ne sa moroom moom moo ko war a gën, ba tax na moo ko war a liggéeyal. Boo demee ci ñeneen ñi, ñoom dañuy xëccoo daraja, waaye bu dee ci maanaam murid yi, ñoom daraja dañ koy jalaxante, maanaam kenn ku ne da ngay yéene daraja jooju sa moroom wër sa bopp. Kon ñaari yarin yooyu wuuti na lool. Seytaane nag nga xam ne mooy noon bu mag bi, moom fi muy xeex doomu aadama moo gën a doy waar, muy digganteem ak boroomam. Moo tax day fexe ba ni nga war a bëgg, maanaam ni nga war a téye sa borom, ni nga war a gëmee sa borom, day fexe ba soppi ko. Waaw, day mel ni kuy luxus, maanaam fexe ba ni nga war a bëggee sa borom ak ni nga war a xamee sa borom, ni nga war a toppee sa borom, léegi mu fexe ba maanaam wëlbatil la ko, gëmloo la ko neneen, nga ko gëmloo ci ay junj ak ay joxe nag yu ñàkk fayda yoo xamante ne da lay leer naaj ne xel waru koo mën a nangu, waaye moom dina maanaam jax dana la jax-jaxal ba mu xamul nuur lu yenu maanaa ci yow.
Waaye suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moom rek moo di Yàlla, te kenn du Yàlla ko dul moom. Buñ demee ci téere suñu Suhaybu bi, da ko toftalee nu am solo noo xamante ni man dafa wax ne jotaay bu ne dañ ko war di baamu comme ni ñuy baamoo Fatiha, ndax am solo gum am solo. Mu tàmbalee ci Yàlla suñu borom bi moom rek moo di buur, buuram gi digaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am, kenn du ko dimbali ci dara, lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diisoo kenn, du tàggu kenn, coobareem rek lay jëfe ak kàttanu boppam ak xam-xam boppam ak sañ-sañu boppam. Aajowu jëm ci kenn, te ku ne aajowu nga jëm ci moom. Moo ngi dund dund gu tàmbaliwul fenn, yemewul fenn, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yëpp niréewlu ko ak mbindeef. Daraay suñu borom niréewlu ak daraay mbindeef. Lu waaye mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daraay suñu borom niréewlu loola. Jurul kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam, ku ne ab jaamam nga. Lu waaye baax baax, as njaamam nga rek. Xam na lu ne te umpalewul dara, teewe na lu ne te buutiwul dara. Lu waaye wax dégg na ko, gis na ko, bind na ko, du ko fàtte. Lu waaye jëf, maanaam lu waaye jëf dégg na ko, gis na ko, te bind na ko, du ko fàtte. Lu waaye waxit noonu. Lu mbooloo bari bari ak seeni coow, kenn ku ne xam na nekk sam xel, te kenn ku ne di nga mos a wéet ak moom ba jàpp ne yow rek la sàkk. Moo ñu amal bu ñu amagul, te moo ñuy dundal bi ñu amee, lu ñu wërsëgal. Moo ñuy rey, moo ñuy dekkel ku dul sikk. Te ginnaaw bu ñu dekkalee itam, dana dajale ci benn barab, danañu dajale ci benn bis ci benn barab. Duñu woo kenn kenn, ku ne mu xool la nga daa def. Bu dee lu baax mu fay la ko àjjana nga tàbbi ci dootu ci génn ba mukk. Bu dee lu bon itam mu fay ko sawara mu tàbbi ci dootu ci génn ba mukk, te kenn du ko mën a fekk. Kenn ku nekk sa bopp ngay tal. Nga xam ne noonu la ko Sëriñ Suhaybu maanaam toftalee, muy lu am solo loo xam ne warees na ko di ko baamu bu wér a wér wér ci jotaay bu ne, ndax am solo gum am solo, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa nekk ku ñu war a xam, ndax mboolem ñu fi wax nii boo ko téyee dëggantaan, maanaam yow kenn dootu la mën a réeral sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, li lay gëm loolu lépp ci Yàlla te du dëgg, te da ngay yëg ni lii lu jomm la ci Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla doole dimbali bu baax, ñu gën koo gëm, gën koo bëgg, gën koo wóolu, fu ñu toll di ko jëfal ci saaxir ak ci baatin. Yàlla ñu Yàlla doole dimbali bu baax a baax, musal ci seytaane bu wér, ndax seytaane moomu maanaam li ñuy musal ci moom mooy ñu gën a gëm suñu borom rek. Ndax maanaam tawxiid, maanaam bëgg Yàlla, moo tax suñ tubaab ne li la mën a musal ci seytaane mooy ngay sikkar foo toll, tudd Yàlla, fàttali ko Yàlla foo koy def rek. Maanaam seytaane ne maanaam day mel ni ay bomb yuy dóor ci kaw. Moo tax ñu war di fàttali ko suñu borom subhaanahu wa taala bu wér, gën a jàppaat ci sikkar ci bu wér a wér a wér a wér. Te lépp luy ak jaamu Yàlla rek sikkar la. Ma sikkar maanaam bu waxee sikkar mooy fàttali ko Yàlla rek, zikru ak fikru ak ta'ammul. Waaw, moo tax mu am solo lool. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla gën a dimbali baax, doon ci saxal. Fa tabaarakallah, xam naa li ñu doon wax lépp rek ñi fi jaar wax nañ ko. Kon ñu yemale foofu kàddu yi rek, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli ñu ndimbal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.